Waaw, léegi mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi mu ngi leen di nuyu ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Que j'espère bien que sama vidéo bi fekkan na leen si jàmm encore une fois, mais continuer di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne leen teew ci page bi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen rek li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Waaw, sincèrement nag tey sama gars yi, sama vidéo bi bëgguma ci woon sax wax. Yàlla seede ni bëgguma ci woon wax, mais sànq dama doon seetaan ba ci yàgg, you know what I'm saying, sama xolu góor xaw sot tuuti quoi, you know what I'm saying. Te man moom ñu ci bëri ñu may seetaan samay actualité may waxtaanee ci bëri, ñu ci bëri sénégalais gis nañu man damay ñëw di défendre jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi moom ak ñoom ñoo far. Mais situation bi nag sincèrement dafa concerner une dame boo xamante ne je peux dire que sénégalais yu bari xàmmee nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu gën koo xamee ci wàllu showbiz, you know what I'm saying, ñu koy Awa Balde, mu une sénégalaise boo xamante ne, you know what I'm saying, siiw na lool sax, siiw na lool sax sur les réseaux sociaux. Ça fait un bon moment nag, su ma juum, dafa amoon problème bu am diggante moom ak Aziz Ndiaye, mu jëm ci wàllu ay terrain, you know what I'm saying. Mais yéen a ma gën a xam Sénégal moom, lépp lu jëm ci wàllu suuf guddi yi moom, fii mi man Choumi li ma leen digal mooy képp ku ciy dugg, il faut nga xool bu baax fi ngay dugg. You feel me? Surtout aussi ngay dugg ci wàllu suuf sa diggante koo xamante ne moo la ëpp ay pexe, nit koo xamante ne moo la ëpp alal, nit koo xamante ne moo la ëpp ay bras long. Kooku yéen ñaar bu ngeen demee ci wàllu justice tamit, sincèrement man dama gis ce sera extrêmement difficile pour nga am dëgg ci kawam. Waaw, Choumi TV nag ñëw tey bu def benn analyse bu ndaw ci problème bu xew, parce que il paraît que mook Aziz Ndiaye seen problème suuf boobu noonu amoon, you know seen mujjoon nañu am procès, ñoom ñaar ñu dem ci procès, mais tey procès bi Aziz Ndiaye moo mujjee gagné. Mais ba Aziz Ndiaye gagné procès bi nag, il paraît que xale bu jigéen bi dafa génn, mun naa ne dafa tuuru quoi, you know what I'm saying, sincèrement dafa tuuru waaw, tey moom dafa yebbeeku, you know what I'm saying. Sànq nag ba may seetaan vidéo bi, sama yaram xaw a daw tuuti, ma ñëw pour wax ci sama xalaat. Encore une fois, ñëw ma pour féete fenn, Choumi TV dafa ñëw pour wax xalaatam, you know what I'm saying. Li ñu njëkk def rek, Choumi damay njëkk partagé ak yéen vidéo bi. Xam naa sax ñàkkul ne am na ñenn ci yéen ñu ko doon seetaan, you know what I'm saying, ñu partagé vidéo bi, ñu déglu ko lu mu wax ba pare, après ma ñëw, you know what I'm saying, ñu waxtaan ci daal ensemble.
Billaahi Yàlla fàttewu ma, billaahi, billaahi Yàlla fàttewu ma. Foofu rek laa ko, loolu rek laa gëm. Man na ma seetaan rek nii, waaye billaahi Yàlla fàttewu ma te du ma mus a fàtte. Man jiwuma ci àddina mukk ci àddina li tax lii man damaa baax. Bu ma amul ay immeuble, doomu aadama yaa tax. Billaay wallaay, moo tax sama lépp Yàlla la. Yàlla musuma fàtte. Ñaata yoon la Yàlla seetaan? Ñaata yoon? Ñaata yoon la suñu borom seetaan? Waaye wallaahi bés bu fayee rek nga xam ne fay na. Te yàkkamtiwuma ko, billaay wallaay waxtaalaay, yàkkamtiwuma ko. Ñi ma def nii tey, billaahi mës nañoo lekk sama dërëm. Seen ndey mas na lekk sama dërëm, seeni frère mas ko lekk, seeni sœur mas ko lekk. Billaay wallaay, sama buntu kër gii ma nekk fii lañ doon ñëw dugg, ñëw weekend. Billaay wallaay, ñooñu ñoo ma lor tey, ñooñu ñoo tuur tey samay xéewal. Adunaa ngi nii nag, na ci ñëpp jàngee, na ci ñëpp jàngee.
Waaw, mais situation bii nii, mais yéen ñii seetaan ngeen foog ne xale bu jigéen bii bu fekkonte ne Aziz Ndiaye amee na ko xaalis, mais est-ce que tamit dina génn saawaay di wax ni kii daf maa amee xaalis? Parce que man tamit dama gëm ni sincèrement Awa Balde mi, je sais que ni yabul Aziz Ndiaye yab bu toll ni ñëw toog mu neex ko rek ñëw di ko accuser quoi. Nga jigéen sikk na bépp sikk, mais la plupart du temps jigéen lu ci bëri su génnee accuser góor benn affaire rek, parce que ñoom ñaar am na fu ñu jaar. Je ne dis pas que ni xale bu jigéen moo nekk ci dëgg de, mais ñoom ñaar am na lu leen lié. Man Choumi dama gëm ni Bu fekkonte ne mook Aziz Ndiaye waxantewuñu woon ci wàllu suuf, you feel me, Aziz Ndiaye am ay promesses yu mu ko def, kon kii du génn di waxee nii. Mais te depuis très longtemps, su ma juumul, yàgg na trop mi ngi nekk di xeex situation bi, bro. Mais ay ci il faut ngeen xam ni Sénégal mooy dëkk boo xamante ne gis nga lépp looy xeex, yow nga am dëgg wala nga ñàkk am dëgg, c'est pas important. Li gën a am solo ci booy xeex ak nit, rawatina ngay xeex ak nit di ko yóbbu ci yoon, il faut que nga yor ay preuve, il faut que nga yor ay këyit yu leer naññ. Sinon gis nga nit ki, même bu fekkente ne yow yaa nekk ci dëgg, juge bi yoon am nekku ci. Ah, juge bi day génne ne kii moo ne ci dëgg parce que ay preuve am la yor. Mais man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee que kii ak Aziz Ndiaye, ñoom ñaar dañoo wéet tënk li ñuy wax. Mais ñaari doomu aadama nag suñu wéetee ba kenn ki tënk waxam jox ko keneen ki, man dama gëm ni bu fekkente ne kenn ki deretu gor mi ngi daw ci moom, sincèrement waru ko waa. Mais suñ ko tegee rek ci wàllu këyit, suñ ko tegee ci wàllu papier, li mu signé na loolu la ko jaayee, sûrement loolu lañ ko fay. Mais man moom lu ci bëri dama koy dégg mu naan ay nigga bi daf ko promettre woon kër, promettre ko terrain, nax ba mu jaayee ko terrain bi 50 millions, terrain boo xamante ne ça fait plus que 6000 et quelques mètres carrés, 6000 et quelques mètres carrés, 6000 et quelques mètres carrés, ku ne xam na ni saa ëpp na 50 millions di dem. Je te dis, c'est terrain 200 mètres carrés, 300 mètres carrés Sénégal, soo duggee Dakar mën nga ko amee 50 millions. Waaw, mais kon est-ce que tund mook Aziz Ndiaye dañoo wéet, you know seen mu amoon confiance ci moom, parce que à chaque fois dañu koy dégg mu koy wax, mu ne ñoom ñoo doon nekk chaque jour, ñoo doon ànd lu bari, ñoo ko doon def. Kon nit ki sûrement dafa jëloon confiance am yëpp jël teg ko ci kaw aaji. Sûrement nigga bi dem ba ci biir daal di abuser confiance am. Film yi nii rek la mën a demee, parce que jigéen, ah, gis nga jigéen lu ci bëri sax, même bu jàkkaarloo góor ne ko yaa ma ëmbal, même su fekkente ne waa ji ëmbalu ko, ñoom ñaar mës nañ koo séq. Jigéen du mës a jàkkaarloo góor mu ne ko yaa ma biiral te yéen ñaar séqu leen ko. Je ne veux pas dire que ni à chaque fois su jigéen tiimee góor rek ne ko yaa ma ëmbal, ku góor ke ko ëmbal. Déedéet, mën na ko bañ a ëmbal, parce que jigéen mën ngaa séq ak moom mu ëmb feneen. Mais su fekkente ne yéen ñaar mosoo leen am intimité, xale bu jigéen bi yabu la yab bu toll ni ñëw jàkkaarloog yow ne la yow mi yaa ma ëmbal. Kon man Choumi foofu rek laay xoolee situation bi. Ah, man dama gis ni ñoom ñaar bu fekkonte ne amuñu jaar-jaar bu leer, ñu tëgg seeni kàddu wax ba ku nekk d'accord ak moromam, kon kii du mës a génn accuser Aziz Ndiaye. Man te sincèrement, su dee Yàlla dëgg la bëgg, c'est pas la première fois Aziz Ndiaye ak waa ji Elimane Lam xaw ma ñu leen di dégg ci ay coow quoi Sénégal. C'est pas la première fois. De man Choumi li ma ci gën a yéem mooy ñoom ñaar lu ñu dugg dañ ciy génn, lu ñu dugg dañ ciy génn. Men suñu duggee ci làmb ji, même chose. Suñu duggee, suñu génnee ci làmb ji ñëw ci ay wàllu business, lu jëm ci wàllu suuf, même chose. Toujours Aziz Ndiaye Elimane Lam, Aziz Ndiaye Elimane Lam Dora Gueye, Aziz Ndiaye Elimane Lam Dora Gueye, Aziz Ndiaye Elimane Lam Dora Gueye. Sincèrement ñett ñi man yëpp nañ ma ko wax, su dul Aziz Ndiaye di Elimane Lam di Dora Gueye, man affaire bi yéem na ma trop. Mais nag sister, soo bëggee dégg dëgg, Sénégal du dëkk loo ade. Ñun xam nañ loolu de, ñoo fi nekk rek naan Sénégal dafa am yoon de. Sénégal du dëkk yoon. Sénégal dëkk jaay doole la. Sénégal dëkk xaalis la. Nit ki su amee xaalis ëpp lay bras long, ëpp lay notoriété, mënoo xeex ak moom. Parce que lu ci bëri say vidéo, tu as été vraiment pertinente. Lu ci bëri dama lay dégg ngay wax bay wax maanaam waa ji ni mu placé ay pion am ci fépp foo xamante ni soo ko dugalee yóbbu ko ci yoon, waa ji am na fa ay pion bi fa toog, kooku mun oo xeex ak moom. Mais man Choumi moom dama gis ni sincèrement nit ki su fekkente ne da ngay woote ne tu es un multimilliardaire, man je pense que ni ay problème mu 50 millions yooyu la mën a jotale kenn. Nit ko am ay immeubles et des immeubles, nit koo xamante ne benn appartement ci yi muy jaar rek benn rek 300 millions lay jar. Ah, kon comme se fait-il tey nit kooku noonu nit di ko topp ci ay affaire yu ñàkk fayda yi quoi? Loolu mooy sax problème. Is sincèrement man Choumi accusé ma la, mais su fekkente ne da nga ameel xale bu jigéen bi xaalis, su fekkente ne xaalis bi tënkuwul ci këyit, yéen ñaar da ngeen wéet, you know what I'm saying, mu am confiance ci yow, nga am loo ko promettre, il faut respecter ta promesse.
Nga yaaram baax, àdduna bi du kër de. Lépp loo mënti am, mu bëreeg mu néew, bés dina ñëw ñu wàq la ba nga xóot dugal ci biir lépp ngay ñàkk. Man su ma gisee yenn doomu aadama yi di reyante ndax affaire yi, affaire àdduna yi, man damay jaaxal quoi. Man mii, man wóoruma ni suba suba mën naa faatu suba, wóoruma ci. Lan moo fi jar lii? Ay suuf ak ay kër ak bu tee ñu dégg la ci ay làmb ak ay contrat mbër bi nangam nangam, sa digganteeg promoteur nangam. Sincèrement dafa mi may bëgg soof. Ah, man mi may bëgg soof trop nag. Man je peux dire que tu es un gars boo xamante ne bu ñuy lim ñi ñu war respecter Sénégal, ñi nga xamante ne ils ont réussi leur mission, sénégalais yi mën nañ la ci boole. Mais sincèrement, yéen ñaar ñii, Aziz Ndiaye, Elimane Lam, yéen ñaar li leen dégg ci ay coow bëri na trop. Man nit ñi mënuñoo génne à chaque fois di fen, nit ñi mënuñoo génne à chaque fois rek di inventé. God damn. Balde, man su li ma lay digal mooy jëlal Yàlla suñu borom nga def ko sa seere, nga muñ loo ko Yàlla. Du mujj fenn, du mujj fenn, sister. Man nag Choumi, encore une fois, je n'assume pas de génn ma pour assumer ni que xale bu jigéen bi dañ koo tooñ, mais dama ni justice Sénégal këyit la xam. Mais situation bi, sénégalais yi bu ñu ko àttee ci affaire këyit, non, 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 c'était une personne boo xamante ne dafa wóolu woon nit, c'était une personne boo xamante ne dafa am confiance ak nit, ñoom ñaar ñu wéet, mu jël ay kàddu jox ko ko, nit ki promettre ko dara, mu wóolu ko, parce que depuis des années ñoom ñaar ñi ngi ànd. Moom la tubaab naan abus de confiance. Pourtant bërki démb rek laa ñëw di def vidéo yenn marabu charlatan yi au Sénégal. Ñoom ñëpp li ñuy def, c'est des abus de confiance. Dañuy abuser confiance sénégalais, lekk seen xaalis. Te lii nii, ça doit être un crime au Sénégal quoi. Dañ ko war a criminaliser Sénégal. Mais képp koo xamante ne daal booy jug nga pour ne da ngay séq ak nit ci wàllu xaalis, signé ko ci ay papiers yu leer, sinon du mujj fenn, du mujj fenn, sister. Sûrement da nga amoon confiance rek. Ah, mais lii moom fii ba l'an 2049, sister, bul sax sono sa bopp, du mujj fenn. Affaire mi. Mais sincèrement, man moom Aziz Ndiaye, man yaa may bëgg jaaxal quoi. Yow man je yaa may bëgg jaaxal. Mais yow, chaque fois ñu dégg la ci ay coow yi quoi, ci ay coow lu jëm ci xaalis rek la lay dégg, surtout yow di Elimane Ndiaye wala muy Doro Gueye. Te lii nii sax booy xool bro, xoola, mën na dem ba yàq sa crédibilité, parce que yow businessman nga. Tey ji tu es un gars boo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu habitat, yaa ngi yëngu ci wàllu immobilier ak yooyu yëpp. Tey jii mën na am ay sénégalais yoo xamante ne bëgg nañu liggéey ak yow, wala ay étrangers yoo xam ne bëgg nañu liggéey ak yow. Suñu duggee ci internet bi tàppe sa tur, parce que nit ku nekk dofo. Ah, képp koo bëgg liggéey, li nga def ay recherche ci moom. Te yow nit nga koo xamante ne sénégalais yi li ñuy polémique ci yow dafa bëri. Léegi sûrement bu ñu defee seen recherche ba gis ni que tu es un gars boo xamante ne da nga am histoire, ay nit di la accuser ay arnaque, sûrement sa business mën na am problème bro. Loolu dafay wàcc sa crédibilité, dafay wàcce sa crédibilité. Man Choumi nag du ma la mës a wax ne la génnal nga fay xale bu jigéen bi xaalisam de, parce que man wóoruma, wóoruma quoi. Mais dama la bëgg wax rek ne la bro, gis nga dafa am yoo xamante ne àdduna jaru ko. Sincèrement, mais ñun ñëpp dañuy dee, te ku ci dee ci ñun amul dara lu ma sa dugg sa loxo bii, même bu dee fistine bu ndaw boo xam ne Yàlla suñu borom di ko lijjanti. Il faut que ñu xoolaat suñu bopp, man. Àdduna bu jeex bi ba pare, mais ñun chaque fois ñuy lekkante ndax ay xaalis quoi. Efel mi man daal Choumi, li ma la mën wax mooy sister, bu yeboo nga génne ci sa xel de lépp lu jëm ci wàllu suuf Sénégal. Dama ni soo ko séqee koo xamante ne moo la ëpp pexe, doo jigéen. Surtout ki nga ko séqal, ki nga ko séqal dafay incarner ni multimilliardaire la. Ki nga ko séqal dafa am ay entreprise Sénégal. Ki nga ko séqal dafa am ay nit yu mu xam yoo xamante ne yow peut-être xamoo leen. Mi ngi noonu, ah, fii rek lay mujjee. Mais next time saa booy séq ak doomu aadama dara, bul lijjanti ay diw nii dama ko wóolu, diw sama xarit la, déedéet. Lijjanti ko nga signé ko ci ay kayitu leer. Lépp lu jëm ci wàllu xaalis amul sentiment, lépp lu jëm ci wàllu business amul sentiment. Da ngay signé ay kayit, même bu fekkente ne yéen ñaar da ngeen signé ay kaddu, ngeen wax ay kaddu, ku ne jox ko sa morom, mu am ay promesse yu mu def ci yow ne la boo ma ko joxee après dinaa la jox kër, dinaa tegal léegi lii. Signé ko, signeel. Sinon boo signé wul mu signé, bu ngeen demee ci yoon doo am tous, doo am ñaari salaamaaleykum. Amiin. On sama gars yi, lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Ku ëpp doole sa morom rek won ko ko.